Allo, allo. D'accord, xam naa dinañ ci ànd ak moom léegi, incha Allah. Peut-être moom itamit dafa am yenn éclaircissement yu mu bëgg apporter par rapport à ça. Ñu ngi lay nuyu, Bougane.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax. Nen na ngeen def?
Ñu ngi fi, alhamdulilah. Alors nga jël débat bi en cours, peut-être ñu bàyyi la nga réagir par rapport à ce qui s'est passé et par rapport à ce qu'on est en train de dire.
Alors je salue tout le monde ñu nekk foofu, suma bàyyi Gumbala, di sant chroniqueur yi, mon frère Assane, di sant Père Gabou bokk ci conseil d'administration bi ak ñëpp ñu nekk foofu. Maa ngi jéglu nag parce que dama nekkul Sénégal, moo tax xëy na coow li ak wax ji fan yi yëpp kenn dégguma ci. Li ma bëgg rek ñu leeral ko. Dégg naa Serigne Saliou, dégg naa Père Goumbala. Ñu ne wuy lii ba ngeen ko yoree mënoon ngeen ko wax. Bu ñu ko waxee ñu ne woon dañuy jooytu. Ba ñu dalee ci suñu kaw, ba ñuy dal ci suñu kaw du tey. Et pour vous prouver que cette histoire, c'est de l'acharnement, il n'y a pas que une société de D-Médias rek la ñu song, déedéet. Du D-Médias rek, du Zik FM rek, du Sen TV rek. Avis de vérification yi, bépp société bu Bougane Gueye moom dañu fa yónni avis de vérification. Boss SA ci la bokk, ingénierie informatique lay def. D'accord, di ku ma xam-xam ne mooy société bi ma njëkk a am di agence de communication publicitaire. D'accord, yónnee nañ ko avis de vérification. Kon du rek des médias la ñu sonk, du rek société des médias la ñu sonk. Effectivement, Assane, li mu wax dëgg la. Pour prouver que ñun dañu mus a nekk en règle, da ngeen di déglu nag bu baax li may wax. Covid bi mu ñëwee, Covid bi mu dalee ci kaw askan wi, moom président de la République ci benn conseil présidentiel dafa dajale ñëpp ne leen jusqu'au 30 septembre 2020, déglu leen bu baax li may wax, 30 septembre 2020, yéen entreprise de presse yi dama leen di defal remise gracieuse à 100%. Man ma taxaw ci télé yi ak ci rajo yi yëpp ne leen loolu ñuy baal, impôt boobu ñuy baal, ñun Bougane, ñun des médias nañ ñu ci këccët, bokkuñu ci, parce que ñun yoreeluñu administration dara. Waaw, ka ngay baal mu ne la man bokkuma ci parce que man yoreeluma la dara. Loolu 2020 la, parce que on est en règle avec l'administration fiscale et l'administration sociale. Gis nga quitus fiscal boobu mu brandir, dañ ko tuddee quitus fiscal, mais du fisc rek. Gis nga même cotisation sociale, IPRES ak caisse de sécurité sociale, boo leen yoree les dërëm wala mairie sangam wala mairie nangam, boo leen yoree les dërëm, boo ko fayul mënuloo am quitus fiscal. Te loolu tàmbaliwuma ko démb, tàmbaliwuma ko bërki démb. Depuis ma commencé liggéey 2003 ak fi may wax ak yow, fexe naa ba pépp société bu ma am, ñoom ñooñu duñu ma bàyyi may fen, parce que su may nawle lañu. Dama leen di wax ne fexe leen ngeen nekk en règle. Kon li nga xam ne ci la ñu nekk, c'est quand même une entreprise des médias, Sen TV, Zik FM, du Bougane moo ko moom. Yàlla dafa def ma jiite ko, waaye man gëm naa ne moomatuma ko, parce que ña fay liggéey, ña fa nekk, la ñu fay am di ci dundal seen njaboot, man Bougane aw ma ko ca, parce que aw ma fa litre essence boo xam ne des médias moo ma koy jox, wala Sen TV wala Zik FM. Kon ña fa nekk la ñu ca am, man aw ma ko ci. Donc adduna dafa am loo xam ne faw nit ki mën ko muñal boppam. Ba ñu may song, su ma jógoon taxaw ne waaw waaw ñu may song, ñu ne waaw waaw dafa nekk di politique, day yuuxu rek parce que sonal nañ ko. Mais su ma sonal tàmbaliwut tey, su ma sonal tàmbaliwut démb. Bu ngeen fàttalikoo temps yële ca ginnaaw, dañoo nekkoon ci geneen wax: Bougane pion Macky la, Nangam sangam. Wax jooju féete na boor. Beneen wax jubloo ci waat, beneen wax teguwaat ci kaw taabal ji. On veut maintenant faire comprendre que Bougane, c'est un mauvais citoyen, du fay impôt. Man dama bokk ci ñi nga xam ne biir na ma ne bu fekkoon ne entreprise de presse yépp ni Sen TV wala D-Média wala Zik FM la ñu mel, kon kenn dootu ko waxati. Dama ne la quitus fiscal la ñu brandir. Demal nga xool ci biir dëkk bi yeneen ñetti entreprise yu la mën a génneel quitus fiscal. Man biir na ma ne amul. 23 quotidiens, 23 quotidiens, Serigne Saliou moom du ma bàyyi ma fen. 23 quotidiens ñooy génn Sénégal bis bu nekk. Wóor na ma ne man amu ci ñaari quotidien yu la mën a génneel quitus fiscal pour wane ne ils sont en règle avec le fisc. Amut. Te Tribune mën na ko, Zik FM mën na ko, Sen TV mën na ko. Loolu man suma jikko la. Suma jikko mooy fexeel ba bu tooñ, et ci loolu nag laa nekk. Waaye li ma gëm, li nga xam ne suma yaqin la, jàpp naa ne lii moom mooy li gën ci réew mi, alors dinaa ci xar suma tànk tubéy. Loolu dafa nekkoon rek leeral boo xam ne dama bëggoon juste leeral ko.
D'accord.
Pour que nit ñi comprendre ne bu ñuy wax acharnement, loolu moo tax ñuy wax acharnement. Du ñàkk Père Gabou dana leen ko wax. Le bon sens est la chose la mieux partagée, mais un crime n'est jamais parfait. Dafa am benn société mooy ci, pour te dire que du des médias rek, am na société bu ñuy wax BOS, Bouygues Solution and System Limited. BOS boobu, BOS SA boobu, BOS SA boobu, dañ ñu defal avis de vérification. Ñu ñëw pendant 4 weer, ñëw ci suñuy bureau ci lu tolloog 5 at, ñuy gëstu ci société boobu. 350 milliards jaar fa, 350 milliards daanaka jaar na fa. Bi ñu paree, ñu ne ah, xool nañu xool de, waaye amuñu dara luñ leen toppee. Ñu ne leen bind leen ko yónnee ñu. Ñu bind ko yónnee ñu ko le 4 janvier 2021 su ma juumul, ne ñu notification d'absence de redressement. Bi coow lii tàmbalee bërki démb, ñu yónnee waat ñu beneen kayit. Notification absence de redressement mooy naam, maanaam xool nañu xool, yéen waa BOS amuñu dara luñ leen toppee, yoreelu leen impôt dara. Ñu ne kon baax na. Ñu toog fan yële ci ginnaaw, ñu yónnee waat ñu beneen kayit ne gëstu nañ ñu, waaye gis nañ ñu yoreel ngeen ñu 1 milliard nangam sangam. Waaw, diggante yoreeloo ñu dara ak waaw yoreel nga ñu nangam, loolu lan la ci mun nit mun a jàpp? Donc moo tax ma ne wax bu kannasoo nopp yi koy dégg mooy nite. Bu ñu jëlalee loolu yëpp, ñu jëlale nañ jëlale loolu yëpp. Serigne Saliou mu ngi koy wax léegi, loi de finances rectificative, loi de finances rectificative 2020, dañu ci wax ne toutes les entreprises de presse à compter du 1er octobre 2020, retenez bien ce que je dis, à compter du 1er octobre 2020 jusqu'au 31 décembre 2021, mooy décembre ba lay ñëw, ñu ne entreprise de presse yëpp, yéen bu leen fayeti impôt. Fi may wax ak yow nii, amul benn entreprise de presse buy fay impôt, ndax nee nañu Covid bi moo tax. Waaw, ki nga jéggal impôt diggante 1er octobre 2020 ba 31 décembre 2021, noo mënee xëy ci biir 2021 nga ne da nga koy toppee ay impôt yu mu la yoreeloon? Sa xanaa incohérence dugg na. Alors dama bëgg ñu xam ne man Bougane xoqatal tiitaluma.
Justement foofu Bougane, yaa ngi wax ne que déjà on a vu que toutes vos sociétés, yaa ngi koy wax, dañ ko song, et là, d'après tous ces papiers yu ñu indi tey ci plateau bi, montre que vous êtes en règle, que ces sociétés-là sont en règle. Lan moo nar a nekk prochaine étape bi? Quel sera peut-être ce combat par rapport justement à l'acharnement bi nga jàpp ni que moom lañ la teg?
Incha Allahu rabbi, dinaa ñibbisi. Su ma ñibbisee, Dëj bi jàpp nañ ne sax sama dëj la amaana, waaye man gëm naa, biir na ma ne dëju Sénégal la. Bu ma ñibbisee danaa ci gën a jublu, waaye laata may ñibbisi sax ñooñu fa nekk am na ci liggéey yu bari yuñ ci def. Fi may wax ak yow nii, ñoom administration bi bind nañu impôt CMA ne leen jusqu'à la date du 20, du 30 septembre 2020, jox leen ñu suñu dette fiscale yi ñu leen yoreel. Ba sànq ba tey nangu ñu tontu, parce que loolu boo ko amee day dugg ci amnistie, ci remise gracieuse bi président waxoon. Donc dafa am ay étapes, mais beneen leneen am na, parce que ñun direction de la législation, mais bind nañ leen, parce que biir impôt dafa am ñeneen ñoo xam ne dañ leen tuddee ay gendarme, maanaam gendarme impôt lañu, mën naa ko tuddee noonu, maanaam inspecteur bu jaarul ci yoon, ñoom ñoo lay jaarale ci yoon. Bind nañu leen. Moom moomu di Gabu Sarr dem na fa ndaje ma jeexagul, waaye la rote ca ndaje ma, la ca xeeñ, mais la ca ëpp ci ñun ci suñu faveur la dem. Mais du yemuñu foofu, dem nañu ci justice, parce que jàpp naa ne justice su Sénégal dañoo war a tëddee njaaxaanaay. Et loolu man biir na ma ne bu fekkee ne droit rek la ñuy wax, ñoom ci seen bopp mënuñu am ndam ci suñu kaw. Léegi nag mën nañu def lu leen neex, yónnee ay huissier, jéem a xoqatal nit ñi, jéem a dal ci kaw nit ñi, mais nañu xam ne Sénégal dëkku yoon la. Man bokk mooy man li ma gëm man. Li ma gëm man mooy Sénégal dëkku droit la, te lépp loo xam ne loi may nañu ko, danañ ci dem. Mais dama bëgg d'abord ñu comprendre ne yëf bi du mbirum Sen TV dong, du mbirum Zik FM dong, du mbirum D-Média dong. Bépp société bu Bougane Gueye moom, yónnee nañu ko avis de vérification. Xanaa loolu mooy singali acharnement bi ñuy wax, singali gi lu biir la, parce que kayit yooyu mu leen wan foofu, société bu ci nekk muy d'accord nekkul ci média, d'accord deful média, Boss SA deful média, ingénierie informatique lay def. Sen TV, Zik FM, D-Média, ku ci nekk c'est une entité juridique, mais ku ci nekk dañ la song. Te boo xoolee quitus fiscaux yooyu ñu yor, mais xam nga ne bir nañu ne ñun on est en règle, parce que 2020 ba ñuy jéggal naan baal nañu impôt entreprise de presse yi, dama Taxawu Sénégal yëpp jàkkaarloog man, ma ne leen ñi ñuy baal man bokkuma ci. Waaw, xanaa kon ku am looy reprocher sa bopp, mais duñu la baal nga ne li ngeen may baal bokkuma ci, parce que man yoreelu ma la dara. Alors donc tey yéene bi c'est une campagne boo xam ne dañ ci jublu. Mën na maa wax ne yàq deru Bougane, parce que gis nañu ne tey sénégalais yi jox nañu bopp Bougane. Li gis nañu ne tey sénégalais yi bàyyi nañu xel gëm sa bopp. Gis nañu ne tey Bougane nit ku constant la, mësta wax lu nit teg. Gis nañu ne tey li nit ñi sañut, maanaam ci wax dëgg, ci yegg fenn fi, man maa ngi koy def. Rawatina nag bi leen gën a metti mooy opération tibb tànk. Tibb tànk googu nag, bu yoboo moom mi may dégg ak ñi koy jottali, nañ ko wax ne yëg naa li ñuy wax ne bu ma demee Casamance di def tibb tànk, dañuy fexe def attentat pour dal ci suma kaw. Incha Allahu rabbi.
Comment ça? Comment ça?
Non, je suis journaliste.
Oui.
Et duma wax di sànni. Dama ne opération tibb tànk danañ ko def dans le sud du pays, et le général Fall bu yor gendarmerie danañ ko yónnee courrier pour ñu assurer suñu sécurité. Sénégal nañu ma dégg. Dañoo bañ ñu def opération tibb tànk Casamance. Danañu def opération tibb tànk Casamance. Nee naa leen suma man def naa ko addiya
Est-ce que je peux poser à Bougane
Oui, tànk bi.
pour la jeunesse sénégalaise Parce que li may xeex nii, du pour man, du pour suma doom, pour suñuy njaboot ëllëg la. Opération tibb tànk bi ñuy bañ ñu def ko Casamance, incha Allahu rabbi, bu demee Sédhiou, Fu mu teg tànkam danañ fa teg suñu tànk et on demande à ce que le général Fall bu gendarmerie mu assurer suñu sécurité, parce que dinañ dugg Casamance te danañ fa def opération tibb tànk.
Allo.
Bu lii yëpp weesoo nag, leneen li ñuy ruumandaat, incha Allahu rabbi, su ma ñëwee danaa def conférence de presse, danaa ci génne li ma ca war a génne et sénégalais yi danañu am yeneeni information, incha Allah.
Allo, monsieur Bougane.
Oui.
Allo, Bougane.
Oui.
Professeur Sanoussi.
Comment allez-vous, professeur?
Ça va, je vais bien. Alors moi, je voudrais vous poser une question.
En wolof.
Allez-y, professeur.
Waaw, parce que dañuy wax ne ay acharnement, dañuy wax tey ne ñu ngi étouffé, mais dama bëgg a xam acharnement boobu ak étouffement boobu nan lañ ko defee, parce que sénégalais dañu ko laaj: est-ce que dañu bloqué say compte ne la dootoo jot sa xaalis, wala est-ce que état bi dafay permettre légalement dem di jël li mu yaakaar ni moom nga ko yoreel ci say compte? Ñoom nu ñu kuttee fi ne affaire bi.
Xam nga, administration fiscale dafa am doole. Administration fiscale, bu ñu jàppee, dama ne la, bu ñu jàppee ne yoreel nga leen xaalis, dañuy def li ñuy wax avis à tiers détenteur. Dem ci sa compte, compte bu mu doon, ñu tëj ko, lu fa nekk ci xaalis ñu jël ko.
Ah voilà.
Bu fekkee ne xaalis ba matu ko, ñoom ñu ne lu jaar ca compte ba ci seen gafa ñoom lay dem. Benn ñaar, leneen li nga xam ne dafa am solo te ñu war koo xam. Man bu may wax acharnement, acharnement mooy singali. Ñaata société ñoo nekk Sénégal? Waaw, lu tax ñu war a jóg rek song juróomi société yoo xam ne Bougane Gueye moo ko moom? Loolu la ñuy wax singali. Loolu moo tax ñuy wax waxi acharnement, loolu moo tax ñuy wax waxi singali, parce que xaalis bi nga xam ne ñu ngi ñu koy laaj, ñun bir nañu ne yoree luñ leen xaalis boobu, mooy kayit yi ñu la wan. Waaye xaalis doo ci jotee noonu, parce que xaalis boo ko laajee nit, am na ay recours yu am. Am na fu mu mën a jaar, am na foo xam ne mën na faa yegg, am na loo xam ne day dem ba ci justice, parce que même saisie ñëw nañu Sen TV ne dañuy tëj, dañuy jël matériel bi, dañuy saisir matériel bi. Mais xam nga saisir matériel u Sen TV, xam nga loolu yombewul noonu nag. Xam nga am na ci yoo xam ne buñ koy def, xëy na yenn saa yi sama gars yi nekk foofu nga xam ne bu ñu nee ndawal buur la, ñu amub jaaxle la rek. Mais xam nga man ci sama bopp nga xam ne ba ma nekkee ci business ak léegi xëy na yàggul, waaye suñu borom jox na ma ci expérience bu am solo. Mais man xam naa ne saisie matériel kër gu mu mën a doon, mais loolu justice moo koy approuvé.
Allo Bougane.
Et loolu du loo xam ne da ngay tëb tëb rek mu mën a nekk. Man daal li ma bëgg a wax, professeur, mooy nañu bàyyi yàq der, parce que yàq der mooy bëgg a présenter Bougane comme nit koo xam ne du fay impôt. Waaw, Bougane xanaa ren la fayul impôt. Man xam nga kañ laa commencé ci business? 2003.